Diggante bu mat a bàyyi xel. Xalaatal rek, xalaatal rek benn cër ci sa yaram wi, benn baaraam rek wala genn siddi rek ku ko bëggoon a dindi ci sa yaram wi fekk ngay dund. Xoolal woowu métit. Waaw, xalaatal bis bi nga xam ne nag ruu mi doon dundal jëmm ji moom la ñu fas yéene rocc. Tey rocc wuñ dara ci yaram bi, waaye ruu mi doon dundal moom la ñu fas yéene génnee tey. Nga xam ne yonent Yàlla Muusaa mu faatoo ba suñ borom wan ko waaju baax mu laaj ko, daf na ko ka shaatin hayya wa hiya tuslax. Dee daal ni ma la ko mën a misaale, dee gi gën a woyof mi ngi mel ne xar mi nga taxawal ko di fees der bi te rendi woo ko. Mu dellu ko laaj, mu misaal ko mu ne mi ngi mel ne nga teg sa pool, jël pool bi teg ko ci kaw taal bi, def ci diwlin ba muy wañax, diwlin ji saaf, nga jël am picc sànni ko ci biir, picc mi mi ngi ci kaw di lakk, deewul, munta naaw, génn ci biir pool boobu mu nekk ci diggante bi rek di xar-xarle, mu ne ko mettitu dee ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dee gi gën a woyof mi ngi mel ne téeméeri jaas yuñ la dóorandoo ba mu tar ci sa biir, te nee na loolu mooy dee gi gën a woyof nag. Sawaraw teqali ko daal di takk. Adduna xamoo fu dul fii, amoo lu dul li nga fàggu fii. Fi nga am kër, fi nga ami soxna, fi nga ami doom, fi nga ami xarit, fi nga fàggu say lal yu nooy ak say ruq ak say néeg, defar say climatiseur, defar say frigidaire, sa lépp fii nga ko am. Benn bis nga ne gees rek mu wóor la ne sa lal bi doo ci tëddati mukk ba saa di taxaw. Sa soxna see dootoo ko jegeti mukk, sa doom yi dootoo ci déggati bàyyi mukk, sa néeg bii tey nga génn ko, sa ruugi di jàkkaarloog paxum bàmmeel, mu wóor la ne bisub tey nga fanaani pax, doo njege naayoo lu dul kóos, sa ndeyjoor ak sa càmmoñ lépp suuf fas la yéenee wàkk. Booleeg loolu yépp kat, bu fekkee jëfoon nga jëf yu baax, sa xol moom dana sedd. Waaye la gën a garaaw mooy jëf yu ñaaw yi nga jëfoon ak bàkkaar yi ak tooñaange yi. Day mel ne gaynde kii bi gu lay gëdd jàkkaarloo bi da la xaar ci bàmmeel, te mënoo fexe ba teggi ko. Ñetteelu naqar wi, melokaanu malaayika mi ngay jàkkaar lool, nga xam ne bu nee tëll ci pay ba kenn du ko gis, yow mi muy jël si yaa koy gis. Benn bët la am bu nekk ca jëba sar ba ca ndong. Bakkan yi mel ne ay salimo di génne ay étincelle, sa waru xonq coy mel ne salimo di sàddi sànni, def ay càmpoor yoo xam ne yii ak bët ya boo ko ne woon jàkk te dee dikkul, foo ko ne jàkk da nga ne dal dal di faatu. Gis nga ci Ihya Ulumuddin Imaamul Ghazali bi muy nettali maam Ibrahima Xalillah bi mu ne malakul mawti dama laa bëgg a gis, dama laa bëgg a gis ci sa melokaan wa. Mu ne ko attanoo ko, mu ne ko ñaanal Yàlla. Ibrahima ñaan Yàlla, waaye bi malakul mawti soppi ko jëmm ja ko Yàlla sàkk, bi ko Ibrahima ne jàkk daf ne dal ci saa si dal di xam, mu daal di daw làq jëmm ja dellu si. Ibrahima ximmali ko waat soog koo gis, ne ko giñ naa ci Yàlla ne bu yow suñu borom amutoon dara lu muy mbugale ab yéefar lu dul xool la yow mi rek doy na mbugal, jarul sax tàbbi sawara, waaye yow gis la rek doy na mbugal.